Sa point faible bi gën a rëy mooy dangaa jombale sa bopp lu bari. Jombale sa bopp teraanga yu ñeneen am nag dinay manifesté wu ci ay yoon yu wuute. Léeg-léeg nga gis nit ku riche te yow mi pauvre yaa ko dàq communiquer, wala nga ëpp ko xam-xam, wala nga raw ko ci beneen côté, waaye dangaa gëmul sa bopp moo tax mu raw la. Sama situation financière métti na fi ma toll, waaye su ma xoolee am na ñu ma gënoon a ñàkk lool, gën maa jafe situation, te tey génn nañ ci, nekk nañ ay borom xaalis yu mag. Kon man tamit noonu la, mën naa cee génn. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen YouTube. Ñi am yaakaar ne suñ nuyoo doon leen fekk ci jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm jooju te du ko sàkku ci yéen. Tey ñu ngi suñ deuxième vidéo ci téere bi ñuy tuddee The Magic of Thinking Big, muy miracle yi nekk ci di xalaat xalaat yu rëy. Ki ko bind tudd David Schwartz. Naka ngay xalaatee xalaat yu rëy? Nit ki tolluwaayu ay xalaatam mooy déterminer tolluwaayu ay réalisation am. Nit ku nekk war naa xool naka lay rëylee ay bëgg-bëggam. War naa laaj boppam: lan mooy sama point faible bi gën a rëy? Mën naa am sa point faible bi gën a rëy mooy dangaa jombale sa bopp lu bari. Jombale sa bopp teraanga yu ñeneen am nag danay manifesté woo ci ay yoon yu bari. Dangay gis lu mel ni poste emploi wala opportunité business, waaye dangay wax ne loolu du pour man, ndax sama man-man àggul foofu. Ay junne at ci ginnaaw, philosophie yi dañ doon faral di wax benn wax, mooy yow nit ki xamal sa bopp. Waaye li ëpp ci nit ñi, xamal sa bopp dañ koy interpréter xamal sa bopp ci xamin wu négatif. Su ñuy évaluer seen bopp, dañ lay jox benn liste bu gudd ci seen défaut ak seen wàññeeku wàññeeku, waaye duñ la wax ci seen bopp lu positif mukk. Baax na lool nag nga xam say défaut ak say wàññeeku, ndax loolu moo lay permettre nga xam yan jikko ci yow nga war a defaraat. Benn exercice mu ngi nii boo xam ne mën na laa dimbale nga mesurer sa bopp, xam jikko yi nga war a développer ci yow. Bu ci njëkk mooy limal juróomi valeur ak qualité yu nekk ci yow. Loolu nag mën naa nekk qualité yu mel ni nit ku ubbeeku nga, ku mënee ak ñépp nga, ku mën a dimbale nga, communication lu la yomb la, wala ku mën a jaay ak jënd nga, wala am nga benn xam-xam wala man-man boo xam ne ay junnee nit soxla nañ ko, ak yu mel noonu. Soo ko mënul xoolal sa bopp, xoolal nit ku dëggu, ku am xel te du la jay, nee ko mu wax la juróomi qualité yu ko gën a marqué ci yow. Ñaareel ba mooy xoolal juróomi nit yoo xam te ñu am succès, atteindre nañ seen objectif financement ak socialement, te amuñu qualité yooyu nga am. Soo defee loolu, di nga gis ne am na ñu bari ñu yegg ci succès te yaa leen raw lu mu tuuti tuuti benn qualité. Kon di nga xam ne yaa gën a rëy nit ki nga jàppee sa bopp. Ndax léeg-léeg nga gis nit ku réussir, koo xam ne ku riche la, te yow mi pauvre yaa ko dàq communication, wala yaa ko ëpp xam-xam, wala nga raw ko ci beneen côté, waaye dangaa gëmul sa bopp moo tax mu raw la. Baat yi nit ki di jëfandikoo suy wax lu jëm ci boppam dafa am solo. Am solo gi nag nekkul ci bëriwaayu vocabulaire yi muy jëfandikoo, waaye li am solo mooy effet bi baat yi def ci nit ki ak ñi muy waxal. Mbire ngi nii mu élémentaire, mën naa am nag yow sax seetluwoo ko. Loolu mooy nit ñi duñuy xalaat ci baat yi ak phrase yi, waaye li ñuy xalaat mooy liy baat ak phrase yi di représenté. Misaal, soo tuddee baatu argent muy xaalis, xel yi du dem ci ARGENT, waaye li muy dem mooy li baat boobu di tekki, muy benn matière bu ñépp soxla, te ku ko yor mën na laa andil yeneen mbir yu bari yu dul moom. Noonu la xel di fonctionner. Moo tax soo fekkee ay nit ñi toog, nga ne leen: "Maa ngi jéggalu de, waaye dama jot léegi benn nouvelle." Ñooñu lu ñuy njëkk a xalaat mooy loo xam ne lu neexul la, échec, découragement, lu kenn bëggul a dégg. Naka noonu soo fekkee ay nit yu nekkoon ci ay jafe-jafe ab diir, nga woo leen bañ ñëw, nga ne leen: "Finalement sant leen Yàlla." Foofu balaa wax ji di yegg, lu seen xel di njëkk a dem mooy génn ci jafe-jafe yi ñu nekkoon, di dundaat dund bu neex. Doole jooju la vocabulaire am, day créer benn image balaa dara di xew. Ngir di xalaat xalaat yu rëy nag, danga war di jëfandikoo phrase yuy produire image yu positif te mu nekk lu rëy. Fii borom téere bi dalay jàngal phrase yi nga xam ne soo ko tuddee dafay créer ay xalaat yu négatif ci yow, mu comparé ko ak phrase yi nga xam ne soo ko tuddee day créer ay xalaat yu baax yu positif ci yow. Supposons nga nekkoon ci benn business boo xam ne doxutoon, ngay wax wax yu mel nii: "Du am benn njëriñ may continuer ndax échec naa ba noppi." Wax ji dafa négatif te image bi muy créer mooy yegg naa ci défaite boo xam ne final la, te même su ma jéemaatee tamit du dox. Boo ko comparé ak phrase bi produire xalaat yu positif, te mooy dajee naa ak échec ci li may liggéey.
Waaye du tere damay continuer di jéem, ndax am na yeneen stratégie yu ma mën a def ngir réussir. Foofu sa xel mi dina xam ne jafe-jafe am na, waaye yoon wi jeexagul te mën ngaa yegg. Beneen misaal a ngi nii: dugg naa ci business bi doxul, du ma mës a duggaat. Loolu xalaat bu baaxul la. Bi baax bi mooy dugg naa ci business bi doxul, waaye loolu sama faute la, kon damay jàngi nañ niñ ko war a defee te ma continuer. Ba tey beneen misaal: produit bi présenté naa ko ci marché bi, kenn jëndul ko, nit ñi soxlawuñ ko. Xalaat boobu baaxul. Bi baax mooy jaay naa produit bi jarul, te xam naa ne bari nañu ko soxla, kon man maa war a andi beneen formule, jàngi naka la ñuy jaayee, kon dina jar. Ba tey beneen misaal: sama état financier dafa critique, dama ñàkk lool. Su ma xoolee ñi ma ëpp ay at fii ma nekk, même situation la ñuy dund te kenn génn ci, kon bàyyil ma noppalu rek. Xalaat bu baax bi mooy sama situation financière métti na fii ma toll, waaye su ma xoolee am na ñu ma gënoon a ñàkk lool, gën maa jafe situation, te tey génn nañ ci, nekk nañ ay borom xaalis yu mag, kon man it noonu la, mën naa cee génn. Soo xoolee misaal yi ma la jox, am na ñaari forme. Forme bu njëkk bi day def xel mi mu paralysé, toog ñàkk a jéem dara. Ñaareelu forme bi day wax xel mi ne ko doonte mbir yi métti na, waaye espoir, yaakaar am na, mooy waral xel mi dina wuut yoon ngir yegg ci li la tax a jóg. Ñeenti yoon a ngi nii yoo xam ne soo ci jaaree di nga tabax ay baat vocabulaire yi xalaatkat yi rëy yi di jëfandikoo. Yoon bu njëkk bi mooy del utiliser baat yu rëy te positif sooy décrire say yëg-yëg. Su la nit nuyoo ne la nekk mbir yi, bul ko tontu tey dama sonn, sama bopp bi day métti, ak a neexoon tey nekk weekend ma mën a noppalu, li ma yëg ci sama yaram neexul dara. Soo waxee yu mel ni, yaa ngi puus sa bopp ci yëg-yëg bu négatif. Li nga war a def mooy soo tolloo situation yu mel nii, nit ne leen naka mbir yi, moytul tontu bu négatif. Loo man nee ko maa ngi yëg jàmm ak salaam, meruma, nekkuma ci ay jafe-jafe, te xam naa ne mbir yi day gën di baax rek. Ñaareel ba, sooy wax ci beneen nit, moo xam collègue la, xarit wala mbokk wala sax muy sa xamaale, fexeel bay jëfee ay baat ak phrase yu baax. Su mënee doon ay tagg sax na ko doon. Ñetteel bi mooy del jëfandikoo langage bu positif ngir encourager ñeneen ñi. Saa yoo amee opportunité ngir tagg nit ki ci kanamam, def ko, ndax loolu nit ku nekk bëgg na ko. Waaye tamit fexeel ba sooy tagg nit ki, wax ko qualité yi nekk ci moom. Nit lu mu doy waar doy waar, du ñàkk benn côté bu baax ci moom. Waxal ko lu baaxam loolu. Loolu mën naa nekk benn jikko wala muy benn melokaan ci jëmmam, wala muy réalisation wala ci wàllu famem. Ñeenteel ba, sooy joxe information wala plan ci lu ñu war a def, tànnal ay kàddu yu neex a dégg ngir jàllale plan boobu wala xibaar boobu. Léeg-léeg nit joxe ordre ci façon boo xam ne ñam koy jox dañ koy rejeter, te li koy waral mooy forme bi mu koy defee. Bul di wane sa autorité foo toll. Del gis li war a mën a nekk, waaye bul yem rek di gis li am ba pare. Xalaatkat yu rëy yi dañuy entraîner seen bopp ba duñ gis li xew rek, waaye tamit dañuy gis li possible jamono yi di ñëw. Misaal ci loolu, yow mi am 300 000 francs jamono bi, xaalis boobu mën naa def dara jamono bi ñu toll. Loolu mooy li am ba noppi. Waaye ki mën a gis li possible ci xaalis boobu dina xam ne soo ko investir ci anam gi gën, ëllëg mën na laa def milliardaire. Loolu mooy li war a mën a am, li possible. Habitude di mën a gis li possible ci mbir mu nekk, dañ koy liggéey, développé ko ci yow. Ñeenti mbir a ngi nii ngir tabax compétence boobu. Mbir mu ci njëkk mooy del pratiquer ajouter valeur ci mbir yi, mooy yokk njëriñ ci mbir mu nekk. Moo xam produit la wala service, def ko ci façon boo xam ne moo gën a baax ñi ko daan def avant yow. Nga xam ne clients yi danañ gis ne sa liggéey, say produit yi moo gën yu ñeneen ñi. Beneen ba mooy tàggatal sa bopp ci di jëriñ nit ñi, ndax nooy gën a kawee jëm ci succès, sa liggéey di gën a basé wu ci jëriñ nit ñi. Tey ci àdduna bi ñuy dund, ñu ëpp lu ñuy jëriñ nit ñi ci defal leen seen dund mu yomb ci ñoom, ñooñ ñoo ëpp xaalis tey. Ñi defar rajo, téléphone, oto, avion ba ci ordinateur, ku nekk ci ñoom am na lu jafe woon nit ñi nga yombalal leen ko. Moo tax seen fay mooy am nañ richesse bu kenn mënul lim. Kon yow li nga war a laaj sa bopp mooy lan laa war a def ngir yokk njëriñ ci dundu nit ñi. Beneen bi mooy fexeel ba nekk nit ku ñépp soxla. Laajal sa bopp lan laa mën a def ba nekk nit ku am valeur. Loolu suñ ko waxee nag mooy nga am xam-xam wala man-man wala njëriñ bu jaral ay nit ñu bari, ay junne nit ñi génnee xaalis jox la ngir mën a am xam-xam boobu wala njëriñ loolu wala compétence boobu. Ñeema ni foofu ba beneen yoon. Yow miy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi ngir lim bu bari mën cee jëriñu.